Salaamaaleykum mbokki Actubuzz, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Yéen a ngi fii seen émission Rendez-vous des artistes. Am nañ mbégte, contentement di leen indil ay ndaanaan, ay garmi, ay lépp loo xamante ni si wàllum art la, comme que Rendez-vous des artistes. Tey nag ñu doxantu fii ba sa Liberté 6, ñëw seet si ki nga xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté, muy Tyco. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu présenté. Tyco, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen fay, waa Actubuzz, maa ngi nuyu ñëpp aussi.
Waaw, ginnaaw bi nga nuyoo Tyco, tey jii pour ñu la xamul woon, tey jii nii yaakaar naa kenn dootu la présenté, mais tey jii nga présenté wu waat pour kii, kan mooy Tyco tey jii su ma la doon laaj?
Waaw, mais mën naa ne Tyco benn ndaw la boo xam ne ba da ciy jéem a génn, c'est tout quoi.
Kan mooy Tyco? Benn ndaw la boo xamante ne da siy jéem a génn. Léegi kan la quoi? Maanaam nga présenté wu, fan la Tyco sokkee koog yooyu.
Waaw, mais en fait bu dee turu Tyco bi, loolu moom sama mag moom moo ko tuddee. Mais quant à ay lan laa bëgg ak lu muy liggéey et tout, ba loolu moom mën naa ne dama dab ay 2011, 2013 comme ça quoi, ba gars yi xam Tyco, Tyco, Tyco. Ouais, c'est ça.
Tyco, ku la xam-xam-xam la si tatouage. Tey jii loolu ngay liggéey ba ñëpp xam na si. Ndax la dab comme nan da nga jég sa yaram mu ñëw dans ta tête?
Non, en fait tatouage, en fait ci njëlbeen ne nekkuloon pour mu liggéey ko, mais c'était juste pour sama yaram man, parce que man maa bëggoon ñu tatouer ma quoi. Mais comme que dafa cher et tout, te awma xaalis et tout, man ci laa commencé xool nuñ koy defee. Léegi nag bi ma déggee ne waaye da nga jël ay puso ak lii di ko jam et tout, ma ne bon, loolu yomb na, comme que loxo moo koy def, am naa ay loxo, mën naa ko def, et puis mu dem noonu quoi.
Mais nit bëgg na ko te mën koo def aussi, est-ce que du don?
Waaw, mais non, du don. Lépp loo bëgg bëgg ko, da nga koy mën par force. Affaire yi don, man góoma ay don quoi.
Kon su ma déggee mooy jàngoo ko fenn.
Non, jàngoo ko fenn, waaw.
Da nga ñëw rek mu ñëw nekk.
Waaw, non, en fait mën naa ne ñëwul naturellement, parce que bu ñu nee jàng mooy toog ci école, mais man yeew ma nii rek, yeew rek jël affaire yi ne te xaw ma lu may def. Gëstu naa pour xam nuñ koy defee, mais bi ma déggee loolu noonu ci laa ñëwee nag essayer sama bopp, affaire bi jàll, loolu la quoi.
Yaakaar naa ne kookoy Tyco. Ba tey ñu ñëwaat li nga xamante ne mooy kii, gannaaw bu mu waxee naka la def ba dugg si li nga xamante ne mooy dañuy ñëw si liggéey bi carrément quoi. Tey jii maanaam si risque yu si am ak yooyu noonu, parce que dégg naa tatouage dafa métti, est-ce que métti na?
Ah bon, am na ñoo xam ne nee nañ métti na, am na ñoo xam ne nee nañu méttiwul, parce que méttit nekkul luñ lay tegle, mais métti li ngay sant sax sa bopp la quoi, waaw.
Ay puso ñu la koy jam nii sa yaram, kon métti na.
Waaw, moo tax ma ne la méttit du nekkul luñ lay def, mais plutôt li ngay xalaat, parce que am na ñoo xam ne su ma leen tatoué dañ naan saf na, am na ñoo xam ne su ma leen tatoué dañ naan saful. Comprendre nga? Nekkul pourtant te ba tey même nit ki mooy tatoué, même machine bi mooy tatoué, mais nit yi bokkuñu, ba kii ne saf na ci moom, mais kii ne saful ci moom. Moo tax ma la métti ci bopp la, mais nekkul lu ñu lay def.
Risque yu si am, est-ce que mës nga liggéeyal nit ki tey jii moom ay comme ay infection genre yooyu noonu, problème am?
Non, ah bu dee man pour l'instant du ma ne mus, du ma ne doo mës a am, mais pour l'instant amaguma ko. Bi may tatoué ba tey mosuma tatoué nit mu ne dafay infecté wu, amagul. Mosuma tatoué nit mu ne am naa ci problème, loolu amagul.
Mais des fois nit ñi duñ bokk ay peau, genre yooyu noonu, yaram yi mën na bañ a wutee.
Ouais, parce que en fait ñun ñëpp, muy tubaab beeg bambara beeg naar bi, ñun ñëpp am der. Der mooy peau. Léegi nag ñii ne dañoo am peau sèche, ñi am peau sensible, ñi am peau leneen, tu vois un peu. Mais même machine bi ak même puso bi bu la tatoué moom amul problème, day jàll, parce que der der la rek.
Loolu dama dégg nga ne machine ak puso maanaam.
Waaye en fait maanaam machine bi ak puso moom, en fait tatouage dessin la ak benn machine boo xam ne dañ koy branché ci courant, te day am puso spécial. Léegi nag fii amul puso doo mën a tatoué. Comme comprendre nga? Parce que quoi, puso bi mooy cuuc, mais mooy cuuc sa yaram pour dugal encre bi. Sans loolu mënul nekk tatouage.
Tyco, ku la xam si sañ tatouage, parce que yaakaar naa Sénégal ñiy tatoué bari nañ lool, mais koo wax mu ni Tyco moom mooy roi bi quoi. Maanaam bu ñu doon nommé roi, yow yaay roi bi. Lu tax loolu yow?
Ah mais loolu nit yi ñoo ko xam, parce que ñoo koy wax quoi. Waaye ñoom ñoo ko.
Est-ce que nekkul yaa ëpp fit yow?
Non, mais affaire bi du fit, du ma ne sax waaye ok, mën naa ne fit la quoi, parce que sa am-am day tolloo ak sa fit fu mu yem. Ok, boo nee man du ma def lii, nga toog sa toog, koo xam ne nee na man sañ naa ko def, bu ko defee moo lay gën a avancé. Mais man dama naan sañ naa ko def te mën naa ko def aussi.
Fit bi moom mooy tey jii lu kenn sañ ta wax, Tyco mooy toog ne moom da koy def, da koy waaw sama moom daal, yow yaa sañ nga lépp yow.
Waaw, mais la moo tax en fait loolu am mooy maanaam man bu fekkee ni man ki ma sàkk muy Yàlla mi may xool, mi may gis, te nëbbu ma ko leen ndax xam na lépp. Mais lan moo tax ma koy nëbbu diw ak diw ak diw wala papa diw wala yaay diw? Du ma ko nëbbu, parce que quoi, du moom moom mooy àtte suba, du moom moo ma sàkk, tu vois un peu.
Aw ma benn compte bu ma koy rendre. Lépp lu ma def, man sama bopp laa ko def. Bu subaa nag lay jàmmaarloo ak sama borom. Moo tax man du ma ne faalewuma kenn, parce que nit ki da nga koy jox respect. Boo bëggee nit ki respecté la, foog nga respecté ko moom. Mais bu dee yow da ngay tooñ sa bopp, loolu yoonu kenn newu ci. Loolu demee.
Su ñëwee si côté tatoué bi, lan ak lan ngay tatoué yow?
Man en fait, comme yàgg naa ko wax waa, man du man maay taamu lan ak lan laay tatoué, parce que tatouage métier la, comprendre nga? Métier boo xam ni dañu ñëw sant la liggéey. Bu ñu la santee liggéey nag, bu dee mën nga liggéey bi, da nga koy liggéey par force. Bu dee mënoo liggéey bi, soit da nga koy yebal ci ko mën, wala ngay jéem a créer foofu yàq ci fi jàmbur. Mais man du ma taamu fa laay tatoué.
Maanaam ay modèle la lay jox des fois.
Waaw, mais en fait loolu moo ci ëpp, parce que mais nit ki moo naan lii laa bëgg def, fii laa ko bëgg a def, yow nga wax ko prix, ngeen d'accord, nga liggéeyal ko. Mooy ñëw ak yëfam, moo lay commandé, yow nga appliqué. Mais tatoueur bi nekkul moom mooy taamu fan ak fan la préféré.
Mais des fois tey jii boo di nga am benn exemple, benn client boo xamante ne tey jii, bon, dina ñëw ne la bon, nga tatoué ma fenn foo xamante ni, est-ce que yow wala yow fépp fu la propose pour nga tatoué, da ngay tatoué?
Moo tax ma ne la man du ma taamu foo xam ne maa koy tatoué.
Non, keneen kenn, maanaam kenn bu ñëwee proposé la foo xamante ni tey jii sa waay.
Waaw, moom laay tontu nii. Moo tax ma ne la man du ma taamu fan laay bëgg def. Nit ki mooy ñëw ne man lii laa bëgg def, fii laa ko bëgg dessiné. Man mën naa liggéey bi te moom mooy sama liggéey, mais dama koy def. Aw ma dara lu ma ciy bañ. Fii ak moom bañul rek, man bañu ma.
Yow booy tatoué nit ki foo xamante ne fu xaw a kii la, exemple tey jii moom jëkkër, est-ce que doo ko laaj loolu ba xam am nga jëkkër wala genre?
Non, en fait du ma ko ne sax am nga jëkkër, parce que quoi, moom boppam, même bu amoon jëkkër, moom elle est majeure, wala boog il est majeur. Même bu amoon jëkkër, su ma neexee ne sama yoon newu ci. Mais man pour protéger ko, dama ko naan est-ce que sa jëkkër wala ki nga nekkal bu ko gisee du fiir quoi, comprends nga? Te pourtant man su ma neexoon loolu dama ci fekk, dama naan waaye kii majeur na, dama koy encaisser, def li may def, pare naa ci. Mais tam pour protéger ko mooy dama koy xoolee comme bët quoi, nu muy xoolee jigéen. Yow foo jëlee tatouage ak kan moo la tatoué, mën na la créer problème. Moo tax dama koy laaj est-ce que bu ko gisee du fiir. À part ça, pare naa ci. Laajuma ko di day am jëkkër du am jëkkër, parce que xam naa ne de un, elle est majeure, am na droit def lu ko neex. Mooy xool nag kan la rus pour nëbb ko, wala kan la rus mais pour ne ko non, jigéen dama defaral.
Est-ce que Tyco mës na am problème pour loolu noonu, mu jékki saa xëy benn bis rek sa waay benn ñëw àkkesi ko, déranger kër gi, non la moo tax nga tatoué sama jabar fii dans, est-ce que mës nga am problème?
C'est que loolu musul am, parce que nit doful. Xam nga la moo tax nit doful? Yow bu fekkee yow mënoo contrôler sa jabar rek, non, bàyyi ko quoi. Boo mënul contrôler sa jabar, bul ko jéggi pour dem ci keneen naan ko lan moo tax nga defal lii sama jabar.
Mais des fois xale yu jigéen dañuy taxaw di naan ay surprise, xaama defal sama jabar si surprise, sama jëkkër surprise, genre yooyu noonu. Est-ce que bu ñëwee defal ko surprise tey jii boobaa?
Waaw, d'accord, waaw, moo tax ma lay tontu foofu. Moo tax en fait ci njëlbeen jigéen bu fekkee yow maanaam su ma nee yow mënuloo dara, yow ki nga nekkal, muy jigéen, muy sa gel wala comme sa jabar, boo ko mënul dara, demal sa yoon. Parce que quoi, boo ko mënul dara dara mooy yow bëggoo tatouage, moom tatoué na furuke, yow nga bàyyi ko, waxoo ko dara, di ñëw ki ko tatoué naan la moo tax nga tatoué fii. Est-ce que moom yaramam lañ tatoué? Tatoué ñu yaram jëkkër ji.
Mais jabaram.
Ok, d'accord, même bu dee jabaram moomu ko, parce que quoi, nit ak ma nit kese mooy dee ak bàmmeelam. Jëkkër lu mu la bëgg bëgg bëgg, booy dem moo lay suul woon la ginnaaw takk keneen ku bees takk.
Waaw, yow bu ñuy indi ay fait tubaab yooyu noonu, ñun Sénégal lañ nekk quoi. En fait tey jii nii sa jëkkër moo lay yilif, mooy xool lu ko neex mu def ko.
Non, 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 non. Alxuraan dafa ne sa jëkkër lépp lu mu la tere, sauf sa diine, sauf loo xam ne maanaam en fait da lay kii quoi, maanaam sa wér-gu-yaram lay, mais lay kii quoi touché, loolu noonu bul ko bàyyi. Parce que quoi, sa diine c'est personnel, sa wér-gu-yaram c'est personnel. Mu ne loolu noonu en fait bu lay wax leneen lu méngoo ak loolu, bul neexee bul def. Mais lépp lu mu la wax loo xam ne du la gaañ, da nga ko war a def.
Tey jii man su ma la déggee bu baax, tey jii nii ku kenn ku jigéen ku ñëwoon bëgg a tatouer, jëkkër ji na ko arrêté, mu neex ko, daa war dem tatouer quoi.
Non, en fait non, du ma ne carrément daa war def, parce que quoi tamit ñoom ñaar ñoo ndomante, du mu dugg seen def naan leen non, defal par force. Non, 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 dama ne comme que kooku majeur na, moom bu jógee ba ñëw ci man ba ma defal ko, lijjanteetuma si jëkkër ji bëgg na wala bëggul. Vu que moom majeur na, su bëggee dama koy defal, mais su paree mu dékk coow li. Mais jëkkëram xam naa ne amul fulaay taxaw sama kanam naan ma lan moo tax nga tatoué sama jabar, ndax man ñàkkuma fayda boo xam ne dinaa tere sama jabar lii, mu ne naa ko def par force. Kon donc du coup góor warul ñàkk fayda aussi.
Est-ce que mës nga tatouer nit ki mu ànd ak jëkkëram, tey jii ñëw toog jàkkaarloog jabaram, nga tiim ko di ko tatouer?
Waaw, mais loolu du benn du ñaar, loolu bëri na, parce que quoi, jëkkër ji moo ko bëgg.
Wala jabar ji moo ko bëgg, jëkkër ji ok ànd ceeg moom mbaa ñu ñoo def.
Même bu dee kii la.
Fu ne loolu du dara quoi.
Nga tiim jabaram tey di def loolu.
Mais loolu du dara. Non mais au fait du dara quoi, vu que moom bëgg na loolu rek, maanaam ñaaw amatu ci quoi.
Yow booy tatoué publiquement ngay tatoué ou bien privé?
Non mais tatouage bu doon nekk public, parce que sànq romb naa di mais di liggéeyal kenn, mais dama tëj woon quoi. Mais dama ko doon liggéeyal ba loo xam ne c'est banal quoi. Moo tax ba am na ñoo xam ne fëgg nañ mën a la wuy entrée ñu dugg waxaman génnaat. Mais si c'était vraiment vraiment privé, vraiment intime, kenn du dugg.
Comme nan?
Ba mais intime quoi, mën naa ne comme ci ay yaram wala ay ci ay taat, genre yooyu quoi. Bu dee taat, en fait moom ñëwul pour exposer taatam ñëpp gis ko, dafa ñëw pour ñu defal ko benn liggéey kan man. Donc du coup man ma am droit xool taatam, su paree pare naa ci, parce que loolu moo ko fi doon quoi, ñu liggéeyal ko.
Loolu moom xam naa loo koy def bariwul.
Non, bien sûr dañ koy, mais bëri na kay, mais parce que tamit ba ñi bëgg loolu bëri na.
En tant que góor nga wéetoog jigéen ci néeg tey jii nii, affaire yooyu noonu, xam nga jàkkaaroog jigéen tey jii mu simeeku, nga naan da nga koy kii wala ay taatam yooyu, wala yéeme de.
Non mais mën genre yéeme na, yéemul, yéeme na parce que quoi maîtriser woo ko, yéemewul parce que maîtriser nga ko, loolu rek quoi.
Mais avant nga ko maîtriser, première fois bi ngay def loolu?
Non mais loolu mënul ñàkk, tout comme mi ngi mel ne yow sa premier jour bi ngay fóon jigéen, mën naa ne doo nelaw. Premier
Non, man moom
Comme tam première fois bi nga xam ne tamit da ngay gis yaramu jigéen tout nu tamit, mais tamit foofu mu bàyyi dara sa yaram quoi. Mais tamit boo ci dépassé level boobu rek, da ngay daal ci leneen. Boo jàllee ci leneen rek na ax lii du dara quoi, ma am ko ak ñàkk am laa yemale.
Est-ce que mus laa dal tey jii ngay tatoué jigéen si yenn kii, benn kii yoo xamante ni mooy loolu, nga dem bay bon yëg sa bopp, mën naa ne wala genre yooyu, wala ba nga def loo xamante ni boobu moom waroo ko def?
Non, loolu noonu mënul am, parce que quoi, genre je me dis que ni man même su ma amee gel quoi, exemple am gel, su bëggul ma tëddee ko, du ma ko tëddee, billaay walaay taalaay.
Léegi moom bu ko bëggee nag?
Bu ko bu man sama gel, man sama gel.
Non, ki ngay tatoué.
Ki may tatoué, non mais loolu leneen la, du ma ne carrément non dama koy def, parce que man je suis marié, mais leneen la quoi loolu.
Yow bi ngay dugg si tatoué, da nga marié woon ou bien?
Non, bi may doog a commencé tatouage ba xale laa woon, j'étais
Boobu noonu nga nekk jeune, nekk xale, tu vois, est-ce que mosoo am tentative maintenant?
Mais loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Non mais en fait temps yooyu noonu, xam nga loolu yàgg na, du ma ne fàtte la ko naag ok def naa ko kii, def naa ko, def naa ko kii, parce que loolu yàgg na quoi. Mais jamono ji moom ba non, du ma fi nekk naan sax ay fait non moom bu d'accord damay def, parce que loolu noonu en fait c'est pas wax koo xam ne muy gel comme jabar. Mais vu que man je suis marié moom, loolu moom dootuma wax ci exactement nu mu demee, parce que keneen mën na ci gis boppam quoi.
Sa jabar ko.
Waaw.
Ok, bien sûr. Tey jii ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy li ngay tatoué tey. Exemple, dégg naa da ngaa seeri mbir.
Non, tatouage cherul.
Ñaata ngay tatoué?
Non mais ça dépend ci loo bëgg rek. Maanaam prix bi dafay dépendre yow loo bëgg a décider, mais tatouage.
Yow li sa tur bi nii ñu bind fii nii dafa mag quoi.
Non mais lu ndaw lii nii, mais lii nii ay 10 000 da nga koy am, mais lii du dara, tatouage cherul.
Tatouage tey jii lu gën a cher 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 cher, loo xamante ne sa prix boo xamante moo gën a cher, ñaan?
Non, en fait comme maanaam prix bu gën a cher, en fait warul tënku ci mbir, parce que quoi bu tënku ci mbir rek mooy yow instant fi nga yem. Mais nit ci boo duggee ci dara warul am fii nga yem, mais plutôt day dépendre ci boobu nu mu toll. Plus que muy rëy, plus que muy cher. Mais doo ne man fii laa mën a yem. Tatouage amul kii quoi, amul jeex jeextal.
Des fois nga gis tubaab bi tey am ñu ñëw tatoué seen yaram yëpp. Est-ce que mës nga dal nga nit ki nga ñëw tatoué ko yaramam bi yëpp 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 yëpp, ou bien benn partie am?
Bah bien sûr, loolu mos sama dal, waaw.
Loolu dina xaw a jël temps de.
Non, day jël temps kay. En fait nekkul ni da nga ñëw tey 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 nga am lépp tey. En fait commencement bi la, tey nga def fii, suba nga def fii, ba keroog muy fees quoi. Mais nekkul da nga ñëw tey rek lépp pare, loolu du demee noonu de.
Yow tatoué kese ngay def wala?
Man damay tatoué, damay piercing, damay def aussi élevage canine, waaw.
Tey jii est-ce que ni yow da ngay def tatoué à domicile? Parce que am na ñoo xamante ni bëggu ñoo ñëw def déplacé wu ñëw fii, nga ñëw fekk leen seen kër, defal leen tatouage ak yooyu noonu.
Si, loolu en fait dama koy def, mais c'est très rare quoi. Te loolu ñeneen ñi rek laa koy defal, mooy jigéen boo xam ne soit da ngay nàmpal, wala mu nekk mère boo xam ne yow genre bëgg nga génn wala munu amoo jot, wala mu nekk kooku kenn koo xam ne dafa siiw te bëggul ñëw fi ñu koy gis.
Dinaa ñëw foofu noonu, ci dinaa ñëw si célébrité yeeg yooyu noonu. Mais mère, damaa dégg sànq nga wax mère.
Si, mais tatouage ci yaram la, mais mère am na yaram, jeune am na yaram.
Mais mère moom xanaa moom ay loxo lay tatoué wala ay genre yooyu noonu quoi.
Waaw, si, non, en général ñoom seen yéene la ñuy defar, mais pas ay pooj ak genre yooyu noonu quoi.
Mosoo am benn mère bu la proposé loolu nag?
Ba tatouage ci yaram.
Non, Wax ma yaram.
Si, mooy fenn ay genre yooyu noonu. Non, mère mosuma proposé moom. Non, mosuma proposé ay tatouage ci ay furuke ruke. Loolu jeune fille yeeg daam yi ñoo koy def quoi, mais pas ay mère.
Est-ce que mosoo am tentative koo xamante ni ñëwoon nee na leen Tyco il est dafa beau, genre yooyu noonu, bëgg a ñëw jaar ci kawam, jaar la ko si tatoué beeg yooyu noonu, ñëw te fekk moom tatoué yëkkatiwu ko?
Waaw, noonu la. Même loolu tamit bu amee tamit, baax yow yaa xam sa bopp, ba téye sa bopp rek, xam ni carrément tamit liggéey da ngay liggéey ba pare, loo bëgg def nag ginnaaw liggéey su la neexee nga def ko, mais joowal pare quoi. Tama noonu lay demee.
Sànq dama dégg nga ne tatoué daf la neexoon. Tey ji avant nga def dugg si li nga xam moom mooy métier tatoué, lan nga doon def bu njëkk?
Avant may tatoué ba nekkoon naa gérant cybercafé, nekkoon naa danseur hip hop, mooy breakman. Après ça tamit nekkoon naa décorateur intérieur. Ba léegi mën naa ko, mais aw ma jotam pour liggéey ko. Nekkoon naa aussi, mës naa liggéey maçon, mooy manœuvre. Mës naa liggéey aussi mooy laveur voiture, laveur tapis, moquette et tout. Mës naa liggéey loolu, genre affaire yu bëri quoi.
Ah, xoslu quoi. Mais léegi tatouage kese kese nga?
Non, tatouage ak piercing ak élevage canine. Make-up mooy. Non, bu dee tatouage sourcil. Donc en fait tout ce qui est tatouage dama koy def ak tout ce qui est piercing, mais bu dee ay maquillage nii nii nii, non, du ma def yooyu. Piercing mooy bënn, waaw, mooy bënn quoi. Ay make-up man du ma make-up kanam nii nii, mais du ma def yooyu.
Xale yi jigéen léegi dañoo jël bënn bakkan, bënn bakkan fépp foo xamante ne maanaam kii. Est-ce que tey jii bënn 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 yooyu noonu mooy loolu, est-ce que yow mas nga bënn foo xamante ni?
Man damay bënn lëf, ñëpp xam nañ loolu, mais xam mais yow sib nga sax.
Lan nga woon sànq?
Ma ne man lu fu ne lay bënn, comprendre nga? Mais tamit au fait fu ne lay bënn mooy comme que mën naa bënn rek, damay toog xaar ñu commandé ma. Ci bakkan, ok, fayal, ci nopp fayal, taat fayal, ça dépend ci yow rek.
Man xam nga tatouage mën naa d'accord tey jii tatouage, mais c'est que bënn dafa nekk loo xamante ni sa waay.
Waaw, mais loolu dara, bënn yaram la rek, bënn ci yaram la, fii ci yëpp ci yaram la, ak ci suuf tamit ci yaram la. Yow boo ko mënee rek di nga xam noo ko defee te di nga ko def ne ko nit ki bëgg rek.
D'accord, tey jii yaakaar naa ki nga xamante ni moom mooy Tyco, moom lañ invité woon tey jii fi nga xamante ni mooy Actubuzz. Yaakaar naa ñu dugg si wàllu métier am, liggéeyam, mu daal di wax lu am solo si li nga xamante ni moom lay liggéey.